Aja bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte duggaat benn secteur, seet si benn champion ñu naan ko Ass Gawane. Ass, ñu ngi leen siyaar.
Waaw, Amar Saliou, maa ngi lay delloo ziar bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Aja Ass, fi ñu la fekk nii mooy fan?
Waaw, fii mooy place Leuz, nu ñu koy tuddee sax, solution coiffure. Waaw, sama doomu nday moo bi fii, mu doon place bu bees, ma koy ñaanal mu doon dem ba doon place bu mag a mag a mag, waaw, si barke Seydina Muhammad.
Mais secteur bi fii nii mooy fan? Mooy Caaroy, Jàmmagën, fan la ci?
Fii mooy poste Thiaroye, Entente 2000. Waaw, fii mooy Entente 2000, waaw.
Fi ngay waajee takk dem stade daal.
Waaw, fii laay waajee takk dem stade.
Mais lu waral Ass Gawane bi?
Waaw, As Gaawaan, sama turandoo moo dëkk Gaawaan rek, moo waral ñu may dàqantale As Gaawaan.
Nga jël tur bi indaale ko ci làmb ji.
Waaw, tur boobu kay moo ma topp. Tur boobu moom daanaka daf ma ëpp doole quoi, ndax maanaam yegg na foo xam ne sama jëmm sax yeggu fa.
Mais As Gawane mu ngi nekk ban écurie wala ban école de lutte?
Waaw, maa ngi nekk écurie Lamsar. Waaw, écurie Lamsar laa nekk.
Foofu rek nga mos a nekk wala amul beneen écurie boo jot a jaar?
Bac Seras laa njëkkoon a nekk, jóge fa dem Lamsar.
Lu la jëlee écurie Bac Seras?
Non, dara. Man maanaam dañ naan kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul rek. Waaw, sama waa dëkk ñëw tëgg rek, woo ma, ku ci mel ni Bulaal, Abu Ndiasse si te ñoom ñëpp ñu ne ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ah, moo tax ma ñëw rek. Nit moom amul lu ay kilifaam, te ñoom ñooy samay kilifa.
Baa bi nga ñëwee, li nga doon yaakaaroon fekk nga ko fa, gars yi accueillir nañ la, waaw, yaa ngi ci gis sa bopp daal.
Waaw, bien sûr, li ma fa gis sax dama kaa gisul fenn, wax dëgg Yàlla. Bu caaxaan jeexee dëgg des, li am Lamsaar amul fenn. Waaw, ponkal yaa ngi fa, ponkal yi koo bëgg a bëreel, façon catégorie bu ne am na fa daal. Waaw, foofu moom yaakaar naa ko fa préparé combat, làmb du la jaaxal.
Nga jëm ci combat kañ ak ko ci dajeel?
Waa, le 26 laa war a bëre, le 26 mars bi, si combat Cheikh Tidiane Niang Kaw Cissé numéro 2. Ma war a bëre ak bébé Modou Lo bu écurie Boy Niang.
Nga war a bëreeg bébé Modou Lo bu écurie Boy Niang. Maanaam daal, bu ma déggee sa wax, ci waa Pikine nga dugg daal.
Waaw, si waa Pikine laa dugg. Ah, Pikine ak Thiaroye moom xamante nañ. Waaw, Pikine ak Thiaroye moom dër bi la daanaka.
Pikine ak Thiaroye dër bi la. Xamante nañ.
Xamante nañ.
Ah, léegi daa am tàkkusaan yu ñu jot a jëflante wala?
Ah waaw, yàgg nañoo jëflante ay tàkkusaan. Waaw, du tay kese, yàgg nañoo bëri ay tax. Boo xoolee Siteu dugg na fa bëri fa ak Malo Seras. Bari na daal, su may lim du ma fi jógee, waaw.
Te boobu moom résultat bi neexoon na, yéen a amoon ndam de.
Waaw, résultat bi neexoon na, mais grand frère moo war a may Siteu chance nag ñu bëre Ama Baldé. Waaw.
Kon yow d'accord nga ñuy publicité combat Siteu ak Ama Baldé?
Ah, bañ a d'accord, bien sûr. Ñun làmb lañu am, te nit moom, góor moom bu demee bay ragal moroom góor, bu yeboo mu tekki ngembam dem seeti leneen, waaw.
Combat boobu, est-ce que gisoo ne mbooloo moo leen boole mais du doole moo leen boole?
Non, Siteu amul ku mu mënta bëreel. Siteu moo ko gën a féete xale, te amul ku mu mënta bëreel si làmb. Waaw, bu caaxaan faaxee dëgg des, képp kuy takk ngemb Siteu war na mën a bëri ak yow, ndax góor la quoi, te tamit li mbëri daj mu ngi koy daj.
Bu desiwaatee ci sa carrière, yan mbër nga dajal tey yuñ xam ci làmb ji?
Waaw, man bëri naa ak 5 tonnes, bëri naa ak Macca bu Waalo, bëri naa ak Petit l'Enfant, waaw, bëri naa ak kii Armée 2, bëri naa ak Fouta 2, Fouta 2, waaw, ak 5 tonnes. Armée 2 nag laa mujjee bëreel.
Am mbër yooyu yëpp, macha Allah, làmb xam na leen. Mais comme kon ci defet nga jógee, bu ma déggee say wax.
Waaw, si defet laa jógee. Si combat Ondo Ada Fass laa mujjee bëre maag Armée 2, waaw.
Léegi nga jëm ci bébé Modou Lo nag, bëgg a fay supporter yi bor bi nga leen yoreel. Ah, nooy waajee tàkkusaan googu ak luy xaar bébé Modou Lo?
Waaw, tàkkusaan boobu moom yaakaar naa tàkkusaan yi ñu passé yëpp, tàkkusaan bi laa ci gën a fonk, ndax dafa am su lu ma jóge yoral samay supporter bor quoi. Jóge ci ikiri ñëwaat ci ikiri, war a wanewaat lu bees tàq. Waaw, moo taxit maa ngi koy préparé. Kon combat bi combat moo fonk la daal. Waaw, jaral na ma lu ne.
Waaw, lépp lu ma si mën di am, ndam rek, ndam rek laa ci am bu soobee Yàlla.
Kon daal am na ñaari défi yoo war a relever. Yaa ngi jóge ci écurie ñëw ci écurie, bëgg ngaa indaale ndam foofu. Yaa ngi daje koo xam si tamit ci defet nga jógee, am na loo yoreel supporters yi. Mais léegi lan mooy xaar Bébé Modou Lo?
Waaw, Bébé Modou Lo lu méttee koy xaar, ndax xam ne moom Ass Gawane bakken la koy tegal. Waaw, ndax làmb ji moom bu soobee Yàlla daanu see kumara yi laa yemal. Waaw, su ma ci naree dee sax ma ci gënal daanu. Bakken laa koy tegal, lépp lu mu baax man dinaa ko ngeer bu soobee Yàlla.
Mais yéen ñaar jot ngeen gisante?
Waaw, jot nañ gisante arène nationale, gisante nañ.
Léegi yan kàddu nga ko dénk?
Waaw, li ma koy dénk mooy na liggéey rek. Ñun ay xale lañ, dañoo war a bëre mu neex. Bu mu dal sama kaw ma daanu wala ma dal si kaw mu daanu, loolu amateur yi xaaruñu ko. Amateur yi dañuy xaar bëre xeex. Dama bëgg mu suul ay tànkam, ñu bëre bëre bu metti, xeex xeex bu metti, que le meilleur gagne, waaw.
Kon xaar nga ci xeex daal mu mën a am seen diggante.
Lépp laay yóbbaale, lépp. Booy dem guerre doo fàtte benn arme yi war a génn, yi war a génn yëpp nga yóbbaale pour en cas de bëxër ñett et de wuyaay yooyu. Waaw, nga yóbbaale.
Mais est-ce que boo xeexee ak moom dina la ji?
Non, ñun façon taay bu ne ñu ngi entraîné doog ñoom xeex. Boo xoolee fii sa mag, taay bi mu yor ak gabar bi mu yor, kuy taxaw di xeex ak moom, adversaire waru la jaaxal, waaw.
Boo xeexee ak moom, xalaat nga ne dóor mu daanu war na cee mën a am?
Lamb ji daal lamb lañu wax rek. Lamb moom kenn xamul da ngay lamb, mën nga lamb daj, mën nga lamb bañ a daj, mais da ngay dëxëñ lépp yóbbaale. Waaw, da ngay dëxëñ lépp yóbbaale. Boo demee lu adversaire bi andi nga fekk ci ko si, mais doo ne bëri laay andi, doo ne xeex laay andi, mais da ngay dem loo fa fekk rek nga xam ne loolu la. Mais ñun pare nañ lépp daal. Waaw, lépp pare nañ ko, lépp lépp lépp. Lamb ji fonk nañ ko trop te am na fuñ ko teg, te xam nañ tamit bu ñu daanee fi mu ñu mën a yóbbu. Waaw kay.
Léegi bu ñëwee ci wàllum bëre bi tamit, mun nañ xaar tam foofu top 5 am fa gan jël bu rëy xew fa.
Wallaahi, combat boobu jël bu rëy fay am. Waaw, combat boobu jël bu rëy moo fay am, ndax nee nañ bërekat la te man tamit xam naa leen ne si man. Kon tey lu mu bax man dinaa ko ngeer. Bu dee ci bëre, bu bëree dina xam ne maa ko dàq bëre, bu ñu xeexee moo xam ne maa ko dàq xeex. Waxuma nag pour di neexal, li na ci man rek laa lay wax. Te bu soobee Yàlla bu ñu ñëwee le 26 di nga xam ne li ma la wax nii lu nekk ci man la.
Ah, kon daal dégg nga ñu ne moom bërekat la, ndaanaan la, wala da nga koo gis mu bëre?
Non, ndaanaanam moo tax ma jël ko, ndax ko def 5 combats 5 victoire, ndaanaan nga. Te tamit nit boo bëggee doon ndaanaan da ngay bëreeg ndaanaan, daan ndaanaan. Làmb ji dafa bari mbër yoo xam ne dañoo bëgg lu yomb, mais ku ci bëgg a doon champion da ngay daan champion. Man nag moom Yàlla dafa def du ma tànn ay combat. Sama habitude mooy suñ ne kii nii moo fi mën rek damay bëgg a bëreeg moom. Waaw, man nekkuma mbër buy wut yoon daal. Ñëw naa ñu ne 5 combats la moo tax ma jël ko.
Mais loolu ñu gars yi xewal temps yi, dama lay yokk ci lim bi. Mais est-ce que yow sixième position boobu nga nar a nekk ba du la yokk ci lim bi?
Sixième position ban ci?
Ah, comme cinq combats cinq victoire la am, yaay sixième combat, ba du la yokk ci lim bi?
Non, sixième combat bi day xaar moom. Waaw, day xaar ba jamono neex.
Daa nar a am surprise daal.
Non, day am surprise sax, noonu lay demee incha Allah. Moom day daanu sixième combat bi, defaru jiwaat, wutiwaat leneen, waaw.
Yaa ko nar a déggloo muñal daal.
Maa ko nar a dégloo muñal bu soobee Yàlla le 26. Yàlla nañu Yàlla may wér ak wér la ba boobu rek incha Allah.
Waaw, looy lancé Bébé Modou Lo? Benn une minute bu dëgër nga wax ak moom.
Waaw, Bébé Modou Lo li ma koy lancé bariwul. Waaw, lu mu entraîné na ko xeeb, lu mu contact na ko xeeb. Waaw, ndax amateur dañuy xaar te dañoo war a bëre mu neex. Waruñoo ñëw rek ki kenn di dal ci kaw moroom mu daanu. Ñun ay xale lañ. Lamb ji dafa war a neex ba ñëpp kontaan, ñu dagg seen ticket ñëpp, lii am di soog am. Waaw, di ko wax nag moom na ànd ak ay mbokkam, ma ànd ak samay mbokk rek. Waaw, bu jour ba que le meilleur gagne. Waaw, ñun pare nañ lépp, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci kawam nag.
Ah, kon daal que le meilleur gagne ngay wax doo.
Que le meilleur gagne.
Loolu mbër bu wóolu boppam moo koy wax.
Waaw, que le meilleur gagne. Man xam naa li ma doon te xam naa ñi may préparé ndool. Xam naa ne ñi may préparé ndool kenn ba kenn du ci kenn ku ci Bébé Modou Lo tollool doole. Waaw, te man gëm naa ne yow li may am si ñooñu bu ma ko amee si Bébé Modou Lo kenn waxatu ko. Moom daal na ku ne xam boppam ba jour ba rek, Yàlla baax na. Waaw, saaga moom yaakamte xeex la. Waaw, ndax mbër yi tàmm nañ léegi boo waxee ñu da ngaa bari wax. Kon ko dañu de boo waxee dañ naan da ngaa bari wax, da ngay yor sa jëf rek, bañ cee boole wax ju bari, di jëf rek nit ñi di gis. Waaw.
Mais lamb ji Pikine la wala Iba Mar?
Non, lamb ji arène nationale waa Pikine la.
Kon moom mooy recevoir.
Mooy recevoir, moom mooy recevoir.
Maa du la ganale teral la.
Non, du ma ganale, man maa damay ganale mais man maa koy teral. Waaw, moom moo may ganale mais man maa koy teral bu jour ba.
Moom moo lay ganale, dalal la jàmm, nga teral.
Jàmm ma teral ko man.
Xam nga loolu mën na nekk. Waaw koy, moom may ganale, man ma teral ko.
Tey le 26 mars, kon daal xam naa ku dem arène nationale seetaani Cheikh Tidiane Niang ak Kaw Cissé 2 doo ko réccu, ndax combat Bébé Modou Lo ak As Gawane tamit dina neex de, ndax As moom nee na que le meilleur gagne. Kon xam naa nar nañoo xeex, nar nañoo bëre.
Waaw, man de loolu laa ci séentu, ndax pare naa lépp. Waaw, bu ñëpp ne ndaaraan la, yow nga war a bëre ak moom, da ngaa war a daas lépp fanaanal rek. Waaw, xam ne moom trop tard mën nga dem fekk fa lu ne, mën nga dem fekk fa xeex, mën nga dem fekk fa bëre. Dangay pare pare goo xam ne loo fa fekk rek, waaw, nga taq ci rëpp rek, waaw.
Aha, léegi dañ lay bàyyi rek nga lancer appel autorité yi ak ñi ci war a jàpp ñëpp. Le 26 ñu ñëw dooleel la bu baax, jàpp ci, ndax mobilisation bi tamit promoteur bi da koy bëgg te day yombal combat wu mbër mi. Waaw, te jàppale bi daal da nga koy soxla. Ñu bàyyi la nga lancer appel gars yëpp ñu ñëw jàpp ci.
Waaw, di woo sama supporter yëpp, di woo waa Pout, Pout gi nga xam ne fa laa dëkk, sama maam fa la dëkk, sama papa. Maa ngi woo waa Pout yëpp, Pout bàyyiwuma kenn, Pout yëpp. Di woo waa Poste Thiaroye, Diamaguène Sicap Mbao, waa Thiaroye Géej, waa Touba, waa Tivaouane, Ndiassane, di woo waa Yoff, Jàmmalaay, di woo ñëpp daal. Di woo ñi nga xam ne ñooy jàpp si combat bi, ku ci mel ni maire Pout muy Malick Ndiaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, di woo waa Pout yëpp, di leen wax ne seen doom mu ngi leen tàllal loxo. Waaw, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax daal, waaw.
Ak ñan waa côté bii nii, ñan ngay woo waa écurie bi?
Waaw, maa ngi woo waa écurie bi rek, ñoom bu laal Siteu, Abou Ndiassé, Mama Lamine, Coly Faye 2, waaw, Père Max, maa ngi woo ñëpp daal, na si ñëpp jàpp rek. Waaw, di woo sant sama yaay bu baax, sant sama papa, di sant sama maam bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne làmb ji moom bu soobee Yàlla bëgg naa ko trop, soxla naa ci jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi si woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, képp ku ma si yéene rek maa ngi la si woo.
Looy lancé waale Bébé Modou Lo ñu tàggatoo ko?
Waaw, Bébé Modou Lo, yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, may ko gudd fan ak wér ba jour ba. Waaw, man fi mu toll nii làmb ji li des nii jaratul wax, yaakaar naa ne jëf moo ci des. Waaw, lépp lu si nit di wax rek day mel ni bari wax la sax, mais jëf daal moo des, ndax 2 semaines mu matatul sax 2 semaines. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek ba le 26 incha Allah, di ñaanal sama bopp jàmm tamit. Waaw, di wax ne le 26 que le meilleur gagne, waaw.
Acca, noonu la demee. Kooku mooy Ass Gawane. Rendez-vous le 26 mars, arène nationale. Jaajëf zo ci caméra bi ah.